Jërëjëf gars yi, ba léegi ñu ngi Parcelle, génnuñu Parcelle. Guiro Seras moom lañ toogal. Guiro Seras nag boo ko tuddee da ngay tudd yaakaar naa Ñang Baalo, tudd ki nga xam ne moom mooy Talfa. Bu ñu nee Parcelle ñoom ñett yaakaar naa ñoom ñooy ñetti doomu penn naar yi, ñoom ñett lañ gën a xam ne ñooy ànd, mais Parcelle lépp benn la. Gis ngeen Franc Mbeur tamit noonu la demee, ci espoir yi la bokk comme ni ma leen ko waxee. Mais tey bëgg naa ñu waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne Parcelle ci la jëm, parce que ki nga xam ne mooy Ñang Baalo da ciy bëre ak Nandi Fall. Parcelle am nañ ci Franc ak Ama Baldé. Moom mu jóge woon ci journée boo xam ne waroon na ko bëree depuis boobu ba léegi, yaakaar naa deful woon sortie wala sortie mu def bëriwul. Mais li ci xew ñëpp xam nañ ne dogalu borom bi moom moo ñëw mu demee ni mu demee, mujjul bëree parce que digganteem ak la woon ak ki nga xam ne moom moo Bulldozer, mu mujjee demee noonu. Kon dama koy nuyu di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Kilifa, maa lay nuyu.
Waaw Maam Fall, maa lay ziar. Naka taw fee? Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax. Di wax onze billah bisimilah inna waali yàlla. Di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di wax jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor. Di sant waa Daaru Xofoor ñëpp. Waaw, di ziar xam nga. Waaw, sëñ Modou Fall général, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Waaw, général Daaru Xofoor maa ngi koy ziar bu baax. Waaw, di leen ziar si màggal gi ñu jëm nii quoi, màggal Daaru Xofoor bi. Waaw, di si woo mbokk taalibe yëpp. Waaw, di ñaan lépp lu ñu fa ñaan rek, waaw, yàlla na ko maam Saliou nangu doole Sidi Ibrahima. Maa ngi nuyu tamit sëñ Mor Talla Fall, ñëpp rek maa leen ziar bu baax. Xam nga, di nuyu tamit Baye Zal Fall, xam nga, Daaru Bayre, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Waaw, di tamit masawu Baye Fall yëpp. Waaw, sunu kilifa gi fi jóge. Waaw, maa ngi koy masawu Baye Fall yëpp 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 yëpp. Waaw, di wax doole Seebra rek. Waaw.
Macha allah, noonu la demee. Xel day fattu loolu sax la ñu waroon ubbee, muy sëñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifa général de Baye Fall. Daf fi bàyyi ko, yaakaar naa mook sëñ Bachirou Anta Niang sorewuñu, xalifa Daaru Muxti. Ñu leen di ñaanal suñu kilifa yooyu, suñu borom yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke. Ñi leen fi wuutu, suñu borom yàggal yan bi lool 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 te woyofal ko ci kàttanu borom Touba. Noonu la demee. Mais Guiro, da nga làqatu de, man xaw ma fooy ne lan la.
Man maa ngi fi de, maa ngi fi Parcelle rek. Maa ngi fi Parcelle.
Parcelle nga nekk?
Waaw, maa ngi fi. Waaw, maa Maa ngi nuyuwaale ko, xam nga, di siyaar maam Lamp quoi, borom buleel, borom Kawsara.
ci ruq yi ngay nekkoon.
Maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax a baax. Waaw, ak maam Gunda, maa leen di ziar bu baax. Waaw, man
Parcelle xanaa ci ruq yi ngay ne?
Non, maa ngi fii moom, maa ngi fii rek.
Yaa ngi fii ci diwaan bi?
Maa ngi secteur fii si koñ bi rek, sama secteur, waaw.
Mais lu tax Guiro Seras duñ ko gis tout le temps, day xaw a nëbbatu, lan la?
Non, nëbbatuuma sax, maa ngi fii si koñ bi de.
Mais Guiro lu muy feeñ bëriwul de.
Non, mooy loolu billaahi. Xam nga tey jii boo amul combat quoi, xam nga, wala nekkoo si contrat affaire yooyu noonu, munoo di tamit chaque jour di génn si net bi. Waaw, parce que tey jii yow question yi nga may posé, waaw, dama koy dégg, déggaat ko, déggaat ko. Xam nga après émission yi bu bëree, après bu yàggee, xam nga rek mooy loolu quoi. Waaw, moo tax tak boo waree wax rek dañuy bàyyi ba waaw lu ñor.
Mais ku la wax man fi ma lay dugal ak fi la gars yi dugal benn la.
Non, loolu du problème yow.
Du ma ñiiree.
Non, c'est xam nga yow sama sëriñ nga, moo tax mënu ma la bañal dara. Noonu la demee.
Macha allah. Mais tey ñu ñëw ci combat bi nga xam ne mooy Franc ak Ama Baldé, parce que en ce moment Parcelle moom tolluwaay bi foofu la tollu. Am ngeen ci ñaari combat, Franc da ciy bëre, sa doomu ndey Ñang Baalo da ciy bëre. Ngeen jëm ci journée boobu, Parcelle na ko lay waajalee journée boobu?
Waaw, dañuy ñaan yàlla rek, xam nga, yàlla mi yor ndam quoi. Waaw, may ñaan yàlla, xam nga, yàlla defal leen ndam ñoom ñett ñëpp, ku si nekk yàlla may la ndam bu kawe sa njort. Doole Sidi Ibrahima Fall. Di ñaanal Franc ndam bu baax a baax a baax, di ñaanal Mbacke Faye ndam. Waaw, di ñaanal ñang tamit, xam nga, di ko ñaanal, xam nga, ndam bu sedd guy, doole Sidi Ibrahima Fall. Waaw, yàlla na leen yàlla musal si cat quoi. Waaw, yàlla.
Mais Ñang Baalo Nandi Fall lay bëreel, te Grand Yoff Parcelle yaakaar naa sorewuñ, benn la. Combat boobu am na fu mu toll waa Grand Yoff?
Non, du garaaw de, loolu du problème billaahi.
Lu tax du problème?
Waaw, tamit instant yii yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm rek, loolu la ñuy ñaan quoi, te làmb ji xam nga soreetul.
Mais est-ce que Nandi Fall ñi gën kii doon bëreel la Ñang Baalo?
Waaw, comme
est-ce que ñi mu doon bëreel ak Nandi benn la?
Ah, xam nga tey jii làmb moom la plupart nit ñi bu ñuy analyser dañuy xool si mbër bi combat yu mu jugee quoi. Waaw, léegi nag bu dee dañuy analyser si làmb, ñu xool fi Nandi jugee ak si ñang fi mu jugee. Waaw, man moom ñang mooy sama favori quoi, mooy sama lépp.
Parce que moom mooy sa copain quoi.
Non, même bu dul gaañ dañuy wax waxu làmb quoi, parce que soo xoolee Nandi combat am ak Malo Seras, waaw, dafa daj coono pour daan. Combat am ak Tidiane Faye même chose. Waaw, ba tamit xoola ñang si combat yu mu jugee quoi, bëre bi bokkul. Waaw, mooy loolu, yàlla nañu yàlla musal si cat daal.
Ok, macha allah. Mais Franc Ama Baldé coow li bari, Ku nekk di wax ñii ne Franc musul am adversaire bu mel ne Ama, ñii ne Ama musul am adversaire bu mel ne Franc, mais Ama am na ñu mu bëreel ñu bokkul ak Franc.
Non, dëgg la, làmb moom moo demee noonu. Parce que chaque contrat rek mbër bi nga bëreeloon ak bii di ñëw du bokk. Voilà, làmb noonu la. Munoo bëreel chaque jour nga ne mbër bi rek, mbër bu mel nii laay bëreel. Voilà.
Mais adversaire yi supérieur Franc la Ama bëreel. Ama bëre naa ak Tapha Tine, bëre naa ku ci mel ne ay Gouye Gui, bëre naa ku ci mel ne ay Zos, te adversaire yooyu yëpp bokkuñu qualité. Mais est-ce que Franc bëre naa ak ay adversaires yu mel ne comme Tapha Tine, ay Gouye Gui?
Xam nga tey jii Ama ba muy ñëw di bëreeg Tapha Tine quoi, boo fekkoon na Tapha Tine tamit bëreeg ay ñu ko supérieur.
Waaw, mais boobu Tapha Tine mi ngi digg ndëndam.
Waaw, moo ngi si digg ndëndam, teewul tamit xam nga Ama dafa ñëw daan ko. Làmb moo demee noonu quoi. Mag moo fiy jëlee kii, xale moo fiy jëlee mag, noonu la rek.
Mais est-ce que Ama ak Franc différence de âge bi demee na?
Waxuma pour ñoom ñaar quoi, exemple rek laa la jox quoi.
Mais ñoom ñaar bu ñu wuree ci bëre.
Ah, loolu tamit làmb la.
Jóob joxal Njaay.
Làmb la rek.
Teg teg gi.
En tout cas daal dañuy ñaanal Franc quoi, yàlla may ko ndam.
Ok.
Waaw, parce que ñun tamit ay doom parcelle lañ quoi. Noonu la demee.
Mais ci biir ñu xeex Ama Franc, parce que 30 secondes lañ joxe, est-ce que combat boobu mën na durer 30 secondes wala mën na durer lépp 30 secondes?
Non, maa ngi jégalu nag de.
Waaw.
Comme mbay bu ñoragul nii du ma ci natt asaka de.
Ah, mais ñoom ñiy wax nag.
Non, man moom loolu munu ma.
Mbay mi ñoragul.
Man moom loolu munu ma koo kii quoi, naan làmb ji nii lay demee wala nii, non non.
Mais ñaari mbëri boo xoolee seen qualité, xool seen bëre, ni nga xam ne combat bi combat bu yàgg la wala bu gaaw la.
Non, wax dëgg loolu moom man munu ma ko kii quoi, man mbër laa, yooyu moom munu ma cee sori.
Ok.
Man moom gaan waaw, damay ñaanal Franc yàlla may ko ndam.
Ok. Mais combat bi munoo xam ba xam dina gaawal dina yéex.
Loolu su ma ko xamoon ma samay bëre man ma def ko sama bopp, jéem a xool nu ma ko lijjante.
Mais Giro nag ñaari bërekat boo leen xoolee di nga xam ne combat bi sa waay dañuy daje wala dañuy xaarante. Parce que Ama nee na ko damay ñëw, Franc na ko damay ñëw.
Yow chaque jour, chaque dimanche nga dem làmb. Li ñuy reporté ak li ñuy wax gaa yëpp dañuy yenn saa yi làmb ji day wuteeg li ñuy wax. Waaw, làmb du noonu quoi, da ngay ñëw rek làmb.
Ok. Combat bi am empereur, am coow. Li tax mu am coow, Balla Gaye 2 xam nga ni ci la bokk, Modou Lo ci la bokk, ñoom ñaar coow li bari. Est-ce que Giro ni gars yi di xaaree combat boobu troisième fois, est-ce que combat boobu bëgg nga mu amaat wala Balla Modou?
Waaw, tey man moom xam nga man tey tamit ndindi. Waaw, man moom gaan man mbër laa quoi, amaana amateur yi.
Non, Giro nag xam nga boo bëggee teg ni mbër laa mbër laa rek xam nga mooy loolu, mais yow ak Modou yéen a bokk parcelle. Te combat boobu Modou moom xëy na mun na ko bëgg sax, mais gars yu bëri fii dañ koy xaw a ragal quoi, gis naa loolu.
Non, ah wax dëgg yàlla tamit mbër moom soo bëree ak nit mu daan la quoi, di nga bëgg fayu. Mais tamit ñi ngay nekkal tamit amaana bu ñu gisee ne yow kat bëgguñu nga bëree ak diw tamit, loolu gars yi ñoo koy waxtaan seen biir rek. Mais tey jii ni mbër bu la daan moom di nga bëgg a fayu quoi.
Ok.
Loolu la rek.
Mais pour troisième fois, est-ce que jotul Modou tamit comme que xale yi la doon jël mu jël Sa Thiès mu ngi fi amul combat de.
Ah tamit waaw, war na mën a nekk de, combat bu neex la de.
Waaw, Modou Sa Thiès.
Waaw, Modou Lo Sa Thiès moom wala Modou Lo Reug Reug moo gën a neex quoi.
Sax Tapha Tine.
Waaw, Modou Tapha Tine tamit ñoom ñaar mooy loolu, làmb ju neex la.
Mais Modou daa mel ne tamit ne sans parcelle bi daa mel ne ñu wooy Tapha Tine de.
Dégguma.
Daa mel ne ñu moytu Tapha Tine de.
Non, yow Modou xam nga tey bu ma bëggee toog fi nga xam Modou day moytuwaale wala xam nga Modou moom affaire ragal moom ah ay affaire bàyyi xel moom yooyu noonu maanaam buñ ci sax xuus quoi.
Nekkul ci moom.
Non, gars yi nekkul, gars yi mooy loolu, gars yi xalaat duñ xalaat yooyu sax billaahi. Parcelle mooy loolu woon na Serigne Touba. Gars yi xalaatuñ yooyu sax. Gars yi moom taalibe rek nga leen di jaay quoi. Mu saf leen, mais bu dee yenn affaire yi moom gars yi moom ñooy banque mondiale quoi, loolu indi ñu wecc la. Loolu du feere.
Laa ilaa.
Gars yi moom taalibe rek nga leen di jaay quoi, te loolu moo am solo, yar ak teggin. Li si des yëpp ay détails la.
Parcelle ñu ne famille la, Giro mi ngi ci famille bi wala?
Dégguma.
Famille la lañ wax de, waxuñu ay 100% ak 200% de, famille la lañ wax, yaa ngi ci famille.
Waaw, yow yaay xool ndax maa ngi si famille bi rek, xam nga yow yaa
Man moom gisuma la fenn moom, man moom pour dire vrai gisuma la fenn, moo tax ma ne sànq na nga laqatu.
Waaw, man dama laqatu waaw, mais.
Da nga laqatu.
Maa ngi fii, dama am blessure, ku am blessure fu mu jëm, dama am blessure moo tax boo gaañoo da ngay toog ba wér.
Ok, mais blessure bi fu mu toll?
Maa ngi sant kay bu baax billaahi, isaan moom maa ngi sant bu baax a baax a baax kay.
Blessure am nga ko, sa ay morom am nañ ko. Tey bi nga amee blessure sa digganteeg CNG bi nan lañ ci dox ci ay tànk?
Non, loolu moom instant nii xam nga dama koy bàyyi sama loxo ménagère rek. Waaw, man moom aw ma problème yooyu quoi wax dëgg.
Mais déggoo woog moom ci loolu booba léegi?
Non, man moom mooy loolu. Fan yee nag dama fi nekkul woon nag quoi, dafa am ay business yu ma nekkoon.
Ok.
Nekk sama affaire faju yeeg yooyu noonu.
Ok. Fi làmb toll, noo gisee làmb, xale yi ñu ngi bëre, espoir yi ñu ngi bëre, promoteurs yi ñu ngi tëgg. En tant que mbër noo gisee làmb jamono ji?
Waaw, gars yi daal nañ gën a bëre daal, loolu mooy gën a neexal làmb quoi. Waaw, tamit ak yenn journée yu mag yi quoi, buñ ko bëggee tëgg jël ay huit mbëru grand combat boole leen si benn journée. Loolu noonu tamit sama gis-gis quoi, xam nga nag waxuma pour dara, mais sama gis-gis day rey làmb quoi.
Sa gis-gis quoi.
Voilà, parce que tey jii buñ jëloon ñaari grand combat jël yeneen huit booy boole leen si, amaana ñeneen dinañ bëre.
Waaw.
Voilà, bu boobaa tamit affaire yi day gën a tasaaroo. Même bu dee fii ba Bargny sax wala ba Thiès, gars yi war nañ fa mën a tëgg. Mais nekkul arène bi rek lañ waree di xaar quoi pour tëgg. Voilà.
Macha Allah, wàllum règlement CNG ñëw nañ indiwaat nañ ay règlement yu bees. Nee nañ jours yi léegi mbër boo bokkulul écurie doo ànd ak moom, maanaam Balla Gaye ak Modou Lo ñi doon wax ci ginnaaw jours yi ba Modou Lo di dem ci Franc, Balla Gaye bu ñëwee du dem ci Ama. Règlement yooyu noo ko gisee?
Waaw, loolu noonu ñoom bañ ko waxee yàgg na de.
Ok, mais lu tax ñu indiwaat ko?
Non, amaana xam nga ñoom dañoo waxaat nii rek pour di ko bamtu nit ñi, mais loolu ñu bëri xam nañ ko. Mbër boo bokkul ak écurie doo ànd ak moom. Loolu mbër yëpp xam nañ ko. Mais tey jii Modou Lo am na droit dem stade.
Waaw.
Comme ni mu nekkee mbër bu mag, tey jii poulain am mooy bëre Mbacke Faye am na droit dem, Balla Gaye poulain am day bëre ndigal am na droit dem quoi. Dëgg la nag règlement moo ngi fi quoi, mais tamit nañ xool li yoon ak logique rek.
Macha Allah, looy wax sa ay supporters ak waa Parcelles ñi lay xaar retour de Guiro Seras?
Non, man sama supporter gars yi aw ma seen fay. Wóor na maam Seera Fall. Billaahi. Sama booy moom man aw ma seen fay quoi. Billaahi, su ma limee rek damay juum. Waa Parcelle 1 ba 26. Xam nga waa Cambérène, Cambérène 1, Cambérène 2, Nations Unies, Cité Douane, sama booy golf yi. Xam nga waa Possi ba ñëpp maa leen di nuyu di leen ziar. Xam nga waa Seras, xam nga ñi may jàppale foofu ñëpp maa leen di nuyu ku sax, xam nga ku si mel ni Kaaw. Kaaw maa ngi koy nuyu bu baax, Kaaw Sidi. Xam nga Caat sa Ñambuur, xam nga Pël, ñëpp rek ñi may jàppale. Képp rek ku nekkoon Seras di bëggee bàcc Seras quoi, def ma sa mbër. Xam nga maa lay ziar bu baax. Ku si mel ni grand PK, grand Cheikh Ndong, ñoom ñëpp maa leen di ziar. Grand Mbay seen Seras, Talla Baye Fall jëwrin. Waaw, moom aw ma fayam quoi. Waaw, moom xam nga rek moom sama jëwrin la, sama lépp la. Waaw, te dañoo bokk luñ munta seddoo quoi. Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax Talla Baye Fall. Waaw, Seras ñëpp rek, ñoom Pape Diagne ñëpp maa leen di ñaanal jàmm quoi. Waaw, di nuyu tamit xam nga sama waa gaale Kër Massar, xam nga sama maire ñëpp. Waaw, tamit di nuyu ASC bi quoi, ñoom ñi fa ñëwoon doon ma seet fekku ñu ma fa quoi. Sama maire woo ma ni ma ko wax. Ñoom tamit maa leen nuyu bu baax a baax di leen ziar quoi. Waaw, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri doole Sidi Ibrahima.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu tamit sama seex yi quoi, Assane ak Ousseynou, Assane ñaan ak Ousseynou. Xam nga maa leen di ñaanal tamit. Waaw, jàmm si ñoom quoi, ak Issa Rofo maa ngi koy ñaanal ak Peleña. Gaa yëpp ñi nga xamante ne damay am làmb quoi, ñu ciy sonn. Grand Mambay Canada moom aw ma fayam quoi. Grand Mambay encore une fois maa ngi koy sant bu baax a baax. Xam nga grand Mbay Fadia moom tamit maa ngi koy sant. Xam nga Mbasa moom tamit xam nga moom dama koy ñaanal jàmm quoi. Waaw, moom taalibe sëñ Saliou la, dama koy ñaanal jàmm rek. Sëñ Saliou xam nga moom, xam nga moom xol bi quoi, yàlla koy may lu waaw lu kawe njortam incha allah. Waaw, junior tamit junior. Waaw, moom sama lonko la, sama lépp la. Waaw, waa Baobab aw ma seen fay quoi. Ku si mel ni junior Aliou Mamadi, xam nga ñum ron gaa yëpp maa leen di ñaanal bu baax a baax ak bégee. Sama grand tamit Karba quoi, dees borom Grand Dakar maa ngi koy ziar bu baax. Ak Mbarka Tayba maa ngi koy ziar, ñoom Taala ñëpp nooree ni Grand Dakar bàyyi ma kenn. Waaw, di ñaanal tamit Cikiri quoi, di ko ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri. Xam nga di ñaanal Jackson yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm nii. Waaw, ñang moom mooy loolu quoi. Waaw, mënu ma wax si moom lu bëri quoi. Waaw, mooy loolu, doo lay seewra rek.
Macha Allah.
Waaw, yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm incha allah rabbi si combat bi.
Mbégte ci yow.
Yow mooy loolu ndindi.
Jaajëf.
Billaahi.
Jaajëf, noonu la demee. Moom sama waay la, dañoo bokk lu ñu mënul séddoo.
Waaw.
Muy Serigne Touba Cheikh Ibra, loolu lañ bokk. Moo tax saa su ne sañ naa ko fekk mu toog ma poñe ko na nga ne ko danga may defal lii far force te du koy def. Noonu la demee. Kon ak gaay yi ñu ngi leen di béggee.
Sama boy yi quoi.
Waaw.
Sama fils la. Day waaw, mais dugagul arène nag.
Sa waay
Moom ak des na yeneen booy.
ah duggagul arrêt. Ok.
Mais moom defe naa xam nga. Jëlo boobu. Amee ta ngi nii tamit sama fils la.
Macha Allah.
Xam nga di nuyu suñu yaay quoi, mère Aïda Saliou.
Ndeysaan.
Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Xam nga moom këram xel koom laa ko tuddee.
Ndeysaan.
Waaw, damay xam nga boo fa ñëwee rek da nga xam ne fii nii xam nga maanaam ku xolam yaatuwul quoi mënoo dund lii.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy ñaanal rek xam nga. Waaw, lépp lu mu bëgg si njabootam rek yàlla defal ko ko doole Sidi Ibrahima Fall.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm quoi. Waaw, Tafa Mbër xam nga maa ngi koy ñaanal tamit moom bu baax a baax a baax. Di ñaanal Boy Faye Ñum Valdo, Aada Bawol, xam nga, Ous Garga, Itilaire, LG, xam nga, di ko encouragé waat quoi, di ko wax làmb noonu la. Di ñaanal ñëpp suñu écurie, bàyyi ma kenn, ñum Papa bu ndaw, xam nga, Bada ne ko réel, Zarko, Valdo. Di ñaanal tamit Dooki quoi, Yàlla may ko ndam, xam nga, bu kawe njortam. Ñëpp ñum Itilaire, Déthié, Ndukumaan, Ardo, xam nga, su ma limee damay juum quoi. Xam nga rek ñi may wax ni samay nitu démb lañ quoi. Waaw, te su ma sañoon, xam nga, waaw, damay toog, waaw, mu ñoom ñëpp ma lim seen tur quoi. Waaw, xam nga rek, waaw, ñëpp maa leen di nuyu, di leen ziar quoi, ak booy gétt ga, ñoom ñëpp maa leen nuyu.
Jaajëf, noonu la demee, ñëpp rek. Waaw gars yi, noonu la demee. Giro nee na yéen ak moom yéen a ànd ci lépp, noonu la demee. Amaan mbégte ak kontante, dañoo dugg parcelle rek jël ko, moom sunu waay la, dañuy ñëw ne ko da ngay wax mu wax. Kon ñi ngi amaan kontante bu baax a baax a baax ci moom. Giro, door yi ngay door booy saf na de, dàq nga booy de, mais tamit dooraate yi pour lan la? Di door booy. Ah, téléphone baaxul.
Kan si?
Téléphone baaxul.
Am naa téléphone.
Booy ne.
Non, kii ni ñu ko xatee sama, non, sama jarbaat Baydi. Baydi instant nii moom jëndal na ma kóol affaire fee na côté. Caatu Bambilor daa def, dafa dem feenee def combat MMA, combat bi jeex, mu jëndal ma kóol ne ma mbër, kóol baa ngi nii, su may ñëw naa ko indi. Maa ngi koy ñaanal tamit fu mu nekk quoi, caat moom, waaw, moom sama lonkoo la, sama lépp la, sama fils la. Maa ngi koy ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri. Caat, bul jaaxle quoi, instant nag da nga war a ñibbi si quoi, sa cër moo ngi fii nii, da nga ko war a ñëw jël si. Yow lees waxul ñun ak yow ba roi, incha Allahu rabbi.
Jaajëf.
Noonu la demee.
Jaajëf, noonu la demee. Ñi ngi bëggee ñëpp, di kontaanee ñëpp, di bëgg ci Giro Seras bu baax a baax a baax. Gars yi, di amaan mbégte encore une fois, di leen wax ni làmb nii la, saa su ne dañuy béglante ak yéen. Joo, bëgg naa ci yow bu baax a baax a baax. Franc man, Franc mbër, Franc mbër, Franc mbër kaay, Franc mbër kaay.
Franc mbër a ngi ne kan si?
Day wax si ñang baal.
Jo, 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 Franc mbër, Franc mbër mi ngi nii. Giro toogal, Giro toogal.
Ah, ma toog.
Giro toogal. Jo, Franc mbër mi ngi nii. Boo gisee lii da nga xam ne tey lii nii mooy parcelle. Gis nga Franc mbër ci kër Giro Seras dañ ko fekk, jël ko émission, jël Giro Seras. Kon Giro am na foo xam ne tey xale yaakaar naa toll nañ foofu ci moom ba jox ko benn cër bi, mu am complicité bu mu am ak ñoom. Kon ñi ngi am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di wax ni lii mooy parcelle de ah.
Non, mooy yoon billaahi, ñun ñoo ànd si lépp.
Noonu la demee.
Waaw, kon gars yi wax boobu ñuy wax quoi, naan gars yi ñoo ànd si lépp.
Ànd ci lépp.
Waaw, ñoo ànd si lépp parce que si xol bi lay nekk quoi.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee.
Kon yéen a ànd ci lépp.
Non, ñoo ànd si lépp.
C'est la parcelle.
Waaw, billaay.
Noonu la demee. Noonu la demee. Jaajëf. Waaw, baal sa waay nag, sa waay yaa ko laal ay gila mu doon.
Jaay taar la.
Bëgg naa di kontaanee joo, jaajëf waay.